Wax ni ngeen wéy di abonné rek. Abonné nag lu yomb la. Bouton bu xonq boobu, boo ko bësee rek, maanaam bouton bu xonq bi nga xam ne moom lañ bind abonné, boo ko bësee rek maanaam abonné nga. Boo noppee nga bind, nga bës maanaam bouton, maanaam tout les notification. Boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci chaîne bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis. Boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partager vidéo yi, tey seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci Tasawudu Sixaar ak Jawhar Nafis, ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis Tasawudu Sixaar bi ak lenn ci darse Jawhar Nafis. Waaye boo leen duggee ci kanalu YouTube bi fi ñu bind playlist, boo leen ko xoolee, maanaam boo leen ajee tuuti rek dangay gis fi ñu bind talabul ilmi faridatun, xam-xam. Foofu boo duggee rek mbooleem lu ñu mës a dugal rek dañuy def Tasawudu Sixaar, bu tàmbalee ci Tasawudu Sixaar ba ci bopp bi, maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi. Ak Jawhar Nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci, bàyyiwuñ ci dara. Naaj bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit, boo fa duggee di nga gis liñ ci jot a dugal. Te incha Allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yépp yi nga xam ne sëñ bi moom la def ba ci Maxaaliqu Niiraan nag mën na yor sudu rek Mawaahibul Quddus ak Masaalik, yooyu yëpp incha Allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ak yeneen, ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi. Kon di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Su ci benn amee, am na lum jàkkaarloo loo xam ni safa loola lum tolloo la, loola bañ naa am. Iraadatu amal na lii, bàyyi lee. Waxee ñoom wujoodun mooy ak am, jaay isun guddi aji am, guddi aji dagan, mustabdala guddi gu ñu wottee, min addamin ci ak ñàkk, mu jëwasin guddi gu ñu daganan. Falta xilaa xellul. Iraadatu ci la, xudratu ci la Yàlla di defee dara am mel na mel, mu jàkkaarloo am jëmmi am nga wottee ñàkk goo xam ne gii gu mënoon a am la. Waxaa kasaa nag noonu miqdaaruhu ab kemam al maxsuus ba di bu mu jagoo, min siwaahu ci ludul moom, min saa iril miqdaar ci mbooleem kem yi sukki, min saa iril miqdaar ci mbooleem ay kem sukki na yooyu mineef na ko. Maanaam li nga xam ni dafa mënoon a bañ a am, Yàlla def ko ca kàttanam nga amal ko, jëmmi amal ga ca boppam ci iraadatu la koy defee. Mu jàkkaarloo nag ak bañ a am, am gu nekk jàkkaarloo naa ko bañ a am goo xam ne gi mënoon naa am. Juddug nit ki dafa tolloo ak bañ a juddoom, nam tolloo tam Yàlla jagleel ko mu toll noona, wottee ko mu toll ci yeneen tollukaay ya ci des. Ki nga xam ne nii dafa rëy, rëyal gi ko Yàlla rëyal daf koo def, waaye rëy gi jàkkaarloo naa ak tuuti bañ a rëy, wala mu nam toll am na leneen lum jàkkaarloo loo xam ne mënoon naa toll ci tollu xanaa toll nii mu toll, tollul gi nii mu toll nag bañ a toll neneen na ca des. Kooku ci iraadatu la ko Yàlla di defe, melokaan la woo xam ne ca la koy defee, ca lay defee nit ki mu nekk am ponkal bañ a nekk ku tuuti. Wa sifatun aw melo maxsuusatun wudi wu ñu jagloo jagale, mustabdala wudi wu ñu wottee lëxoo ñeel ko, mustabdala wudi wu ñu wottee an saa iril jihaati, an saa iril sifaati ci mboolem melo yi aydan ba tey. Fa aqila xellul. Maanaam nam mel nekk melokaanu wang bi ginnaaw bu Yàlla sàkkee jëmm ji ci boppam ci xudratu ba noppi, ci iraadatu nag loo koy melale na mel, wottee ko mu bañoon a mel noona di mel ci melokaan ya ca des, mu melal ko na mu mel, bàyyi wottee ko melokaan ya ca des. Wa zamanu jamono ji al maxsuusa ji ñu jagleel aydan ba tey badalan di wottee min saa iril asmaani ci mboolem jamono yi, fii maa ci la nga xam ne xat jalaa feeñ na. Maanaam jamono ji ko jëmm ji, waxtu wi ko Yàlla sàkkee, jëmmi sàkk gi jëmm ji ci boppam ci xudratu la koy defee, waaye iraadatu mooy melokaan wi nga xam ne ci la Yàlla di tànne def mu neexe ko ci mu am waxtu sàngam, wottee ko mu amoon lu ko jiitu, wala muy nekk ba ca kanam muy soog a am, xanaa am ci jamono jii mu ko neexee. Ci iraadatu lay defee loolu, ci iraadatu lay tànne nit ki juddu tey tey tey, bañ a juddu daaw, bañ a nekk ba déwén nit muy soog a juddu. Waxaa kasaa naka noonu waxaa kasaa naka noonu makaanuhu barabam ba almaxsuusu ba di bu mu jagoo min saa iril am ku ne ci mbooleem barab yi jami an mboole seen yaa fatin yow aji xellu ji. Nit ki bi ko Yàlla bindee def ko muy ku xees, xam nga léegi bu fekkente ne bi nit ki judd na xees, day xees wala mu ñuul, mbaa mu nekk nit ku xonq wala mu nekk nit ku weex wala ku mboq wala mu nekk ku ñuul. Jëmmi iraadatu nag mooy jumtukaay gi nga xam ne gi melo yi nga xam ne nii ci la suñu Borom di xeesal nit bañ koo ñuul, ci la koy guddale bañ koo gàttal, ci la koy réyale bañ koo tuutal, ci la koy defeet mu juddu tey bañ a juddu daaw bañ a juddu déwén.
Ci la koy defee it mu dëkk fii ci Sénégal, bañ a dëkk Amérique wala mu dëkk Russie. Jëmmi fa mu barab ba mu nekk, nga xam ne fa la juddoo, nekk foofa, sax fa, féetee fa, ci iraadatu la ko Yàlla di saxale foofa, wottee ko nag mu nekkoon ci yeneen barab ya ci des. Wajihatun aw melo maxsusatun wudi wu ñu jagleel aydan ba tey batalan di wottee min saa iril jihaati ci mbooleem wàll yi in daman fas ka nga xam ne naq la toxal na wàll gam ko féetelee itam, mooy ci kaw wala ci suuf wala ci penk wala ci sow, fa mu wàll jihe ba nga xam ne bii ca la féetee, ci iraadatu la ko Yàlla féetalee ci wàll gam féetee, wottee ko yeneen wàll ya ca des. Loolu mooy prime iraadatu, maanaam nit ki daal ak guddam ak gàttam wala xeesam ak ñuulam wala ak amam mel ne na ku ñàkkam wala ak féeteem fenn ak bañ ngaa féete foofu féete feneen yépp, iraadatu mooy melokaan wi nga xam ne ci la Yàlla di defe loola. Dafay taqaloo nag ak xudratu. Xudratu mooy jëmmi liy def, waaye iraadatu mooy la nga xam ne mooy melal. Iraadatu mooy la nga xam ne mooy melal la am na mel, féetale ko fa mu féete, saxal ko fa mu sax, nekkal ko fa mu nekk. Waaye jëmmi sa amal ga loola nag xudratu ca la koy defee, ci iraadatu la koy melal. Boobu bunt jeex na. Kon nga taxaw ma indi la tomb yi sala maani ak maanawiya, nga boole ji ko ak nafsiya ak salbiya. Isroonu waajibaat mooy 20 yooyu. Boo waññee tomb yi lépp, 20 tomb lay doon. Tomb yu ñuul yi ci kii bi, boo ci dind yi ñi nga tiim ci kayit wi, soo ci dindee ñetti tomb yu jëkk, muy al waajibu ak al mustahilu ak al jaisu, muy waajib ak mustahil ak jaais, tomb yi ci des boo ko waññee 20 la. Ndax benn ci jëkk muy nafsiya, benn ñëwaat muy salbi, mu waa benn ci jëkk muy nafsiya, juróom ñëw muy salbiya, juróom-ñaar ñëw di maani, juróom-ñaar ñëw di maanawiya. Ñaari juróom-ñaar boo ko boolee 14 lay doon. 14 soo ko boolee juróom muy 19, nga teg ci benn muy 20. Léegi lafal téere bi te jël kayit wi, xool ci masala maani. Soo ma la ko saa ba noppi, nga jàng ko ba mokk, nga xoolaat ci wet gi ci des wala ci kayit wi masala maanawi, moom itam nga jàng ko ci tomb yi ba mokk, nga soog a jëlaat téere bi nag léegi, soog a àggale sam njàng. Bala ngaa jël kayit wi jàng nag, na nga firi li ma la sawoon léegi, li tàmbalee ci fa nga bàyyee woon kayit wi, fa nga jël bàyyee woon téere bi, jël kayit wi ba mokkaloon nafsiya ak salbiya. Li ma la fi firil ci diggante bi, toppaat ko ba mokk bu baax a baax, nga soog a jël téere bi laf ko, soog a jëlaat nag kayit wi léegi jàng ko, maanaam mokkal na maani ak maanawiya ni nga mokkale nafsiya ak salbiya. Masala maani, maani mooy al qudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu wal samu wal basaru wal kalaamu. Al qudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu wal samu wal basaru wal kalaamu. Léegi jàngal loolu, su mokkee ba nga mën ko, nga jàll masala wet gii. Léegi kon mën ngaa fay rajo bi, laf téere bi te jàng loolu ba mokk. Su mokkee masala lii ci des. Qaadiran mbaaw almaanawiyatu. Léegi kon gannaaw boo jàngee loolu ba mokk nag, déglul masala maanawiya. Téyel kayit yi ba tey, xool fi gis tomb yi te xool. Almaanawiyatu mooy qaadiran, muridan, aaliman, xayyan, samian, basiran, mutakalliman. Almaanawiyatu: qaadiran, muridan, aaliman, xayyan, samian, basiran, mutakalliman. Loolu mooy maanawiya, mooy juróom-ñaar yi nga xam ne moom lañ la waxoon ne la bu juróom-ñaar yee benn bu ci sax dana waral beneen am bu jàkkaarloog moom ci juróom-ñaar yi. Déglul léegi ma sala isroona waajibaat bépp, boole ko nag léegi sala ko. Ginnaaw yaakaar naa ni war nga koo jàng ba mu mokk fi mu ne nii ci kayit wi. Déglul ma sësaleel la ko ni ñu bëgg ko ni mokkale. Mooy isroona waajibaat mooy nafsiya ak salbiya ak maani ak maanawiya. Yooyu buñ booloo mooy isroona waajibaat, muy alqudratu, waaw, mooy alwujudu wal qiddamu wal baqaau wal muxaalafatu wal xiyaamu bi nafsi wal waxdaaniyatu. Alqudratu wal iraadatu wal ilmu wal xayaatu wal samcu wal basaru wal kalaamu. Qaadiran, muridan, aaliman, xayyan, samian, basiran, mutakalliman.
Isruna waajibaat mu ngi noonu. Jàngaloon nañ lu ko ci tasawudu sixaar, jàngalaat nañ lu ko fii. Xam nga ni fii moo gën a gudd. Ma baamtuwaat ko: al wujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafatu wal xiyaam bi nafsi wal waxdaaniyatu al qudratu wal iraadatu wal ilmu wal xayaatu wal sam'u wal basaru wal kalaamu qaadiran muridan aaliman xayyan samian basiran mutakalliman. Kooku mooy isruna waajibaat. Leneen li ngay bëgg a jàngaat muy bunt bi ci topp, moom itam ay tomb la, waaye dañ la koy firil ba noppi nga soog a jël kayit wi ci des moom itam jàng tomb yooyu ni nga jànge woon isruna waajibaat ba mu àgg. Waaye mën ngaa nekk ñu salawa yi nga tëral ko ba noppi ndax mu gën a leer ci yow. Kon mën ngaa jëlaat sa téere, mën ngaa jëlaat téere bi léegi te déglu. Ginnaaw boo mokkalee isruna waajibaat ba xam ko, mën ngaa jëlaat téere bi léegi déglu ñu sala faslun fil uluhiyati moo ci topp. Su ko defee bu ñu la ko jàngalee ba bunt bi jeex, nga mën a jëlaat kayit weeti jàng tomb yi ba mu àgg. Kon mën ngaa déglu ñu tëralal la buntu faslun fil uluhiyati. Faslun lii aji tàqale la fil uluhiyati ci uluhiya wa ma baadaha ak lu nekk ci ginnaawam. Maanaam uluhiya ak ya nga xam ne nii moo ci sës moom la lay bëgg a wax. Mu ne sumal uluhiyatu topp uluhiya tu arafu def na xam min haa ci moom adaduha limam ba ayun 11 la. Alif benn la, yaa di 10, muy 11 la. Daa man ka nga xam ne yaarifu dana xam. Ani dana mu jublu wujjoodan mooy wujjoodu, xidaman ak xidamu, suma baqaa an topp baqaaw, suma maxaalafatuhu topp ak wuuteem maa la nga xam ne xalaqa bind na ko, suma xiyaaman topp xiyaamu, suma samaan topp samu, wa basara ak basaru, suma kalaaman topp kalaamu. Jàlla màgg na an xasril fikar ci wàllis takku xalaat. Maanaam kenn mu Yàlla màgg na màgg goo xam ne gi mënee su ko xalaat ba xam ko, am xel mënu koo xalaat ba takk ko. Wa kawnuhu nekkam nga aydan ba tey basiran samian di aji dégg, wa basir ak basaru, wa mutakalliman ak mutakallimu, wala mutakalliman te aji wax bihi jadirun aji yey la bihi ci moom. Yàlla nekk kuy wax di dégg di gis daal lu war la, lu yell la. Yooyu mooy uluhiya. 51 la. Al wujud wal xidamu baqaau muxaalafatu xiyaam bi nafsi samu basaru kalaamu samian basiran mutakalliman, muy 11. Uluhiya 11 la. Ñu jàll rek ni ma la waxoon léegi, bu bunt bi jeexee ñu soog la ko jàngal ci ay tomb. Suma rububiyatu topp rububiya aydan ba tey taxruju dana génn min haadihi sifaati ci yile melo. Adduha limam ba wajun 9 la. Waaw gi 6 la, jiim gi di 3, muy 9. Waxiye moom xudratun mooy xudratu, iraadatun ak iraadatu, kasaanaka noonu ilmun ilmu, xayaatun ak xayaatu. Raay sàmmal zalika lii, zalika loolee waza ak lii, maanaam mokkalal uluhiya te mokkal rububiya. Wa kawnu zil jalaali ak nekk borom màgg gi xaadiran di aji àttan, muridan di aji namm, wa aliman tey aji xam, xayan di aji dund, wa kawnuhu ak nekkam waxiid di aji wéet, muy waxdaaniyatu. Kooku loolu mooy rububiya. Rububiya 9 la. Waxoon na leen la waju la, waaw gi 6 la, jiim gi 3, 6 ak 3 boo ko boolee 9 lay doon, muy benn bu ñu wàññi 10. Wahiya qudratu, iraadatu, ilmu, ayaatu, qaadiran, muridan, aliman, ayan ak waxdaaniyatu, muy 9. Qudratu, iraadatu, ilmu ak ayaatu ñeent la. Seeni maanawiye bu dikkee di ñeent yu ci dolli ko muy 8, nga dolli ci waxdaaniyatu muy benn, moo ko def 9. Mu daal ni waadut limal aydan ba tey surutal faayili, surutul faayil samaaniyen muy 8. Am na lu ñuy wax surutul faayil itam, kooku 8 la. Inda Sanusi, fa Sanusi al aqila kay aji xellu. Sanusi nee na surutul faayil 8 la, maanaam sarti aji sàkk. Lu ci nekk bu ñu àggee ci tomb yi daañu la leeral lan mooy rububiyya ak uluhiyya. Ay Lu ma ci jublu qudratun qudratu, iradatan ak iradatu, qudratan qudratu, iradatan ak iradatu, ilman ak ilmu, xayaatan ak xayaatu, wa kawnuhu ak nekkam nga xaadira kulli mumkinaatin, di aji attan ji mépp mépp mbindeef. Wa kawnuhu nekkam nga aydan ba tey muridan di aji nam, aaliman te aji xam, wa kawnuhu ak nekkam nga ayyan di aji dund, taala kawe na, daa iman di aji sax. Juróom ñett yooyu mooy suratul faayil, maanaam qudratu, iradatu, ilmu, ayaatu, qaadiran, muridan, aliman, ayan. Kon rububiyya bu ñu dindi waxdaaniyatu rek mooy suratul faayil. Rububiyya ngay indi rek ba mu des waxdaan juróom-ñett yi nga xam ne moo doon moo ne ci rububiyya ngay indi rek, boo ci dindee waxdaaniyatu rek moo daal di nekk suratul faayil. Wa kawnuhu ak nekkam ko ay waaw. Ama sifaatu ndaal melo yooyu li kamaalillaahi ñeel matuk Yàlla nag, fa uddidat limeef na ko sittan muy juróom benn, bila ishtibaahi ci lu dul lënt. Waxee ñoom samuun mooy samu, basarun ak basaru, suma kalaamun topp kalaamu, ma allati ànd ak ya nga xam ne talaasama taqoona ak moom indal imaam fas ilimaan ja muy Sanusi. Maanaam sart yi nga xam ne mooy melo yi nga xam ne mooy melo yi tegtale matuk Yàlla ga, muy sifatul kamal, moom sifatul kamal moom la ñuy wax sifatul kamal rek. Mooy samu, basaru, kalaamu, samian, basiran, mutakalliman. Samu ak basaru ak kalaamu ak yett yim taqool mooy seeni maanawiya, mooy samian, basiran, mutakalliman. Kooku mooy boobu bunt uluhiyya ak yim àndal mooy yooyu. Maanaam luy tegtale ak doon buur, ak luy tegtale nguur, ak luy tegtale sart yi nga xam ne mooy daje ci jëmm ji mu soog a mën a sàkk dara, ak sart yi daje ci moom mu soog a mat. Kooku mooy ñeent yooyu, mooy bunt boobu. Kon léegi mën ngaa jëlaat kayit wi te laf téere bi, déglu ma sala ko. Su ma la ko saa ba nga man ko, nga fay magnétophone bi, jor kayitu kese wi, di ko toppaat, jàng ko ba mu mokk. Ni nga mokkale woon isroonu waajibaat, muy nafsi ak salbi ak maani ak maanawi, nga fexe ba mokkale noonu uluhiya ak rububiya ak suratul faayil ak sifatul kamal. Kon déglu ma sala ñeent yëpp laa lay saandoo, benn bu àgg ma tekkeeral tuuti teg ca beneen. Su ko defee boo bëggee jëlandoo ñeent yëpp mën koo jëlandoo, soo ci bëggee jël benn soog a jël ba ca des itam, diggante bi nga mën a fay rajo bi, jël ci li nga soxla, bàyyi bu mokkee nga soog a jël tomb yi ci des. Ki ci jëkk mooy uluhiya. Kon déglu ma waxal la uluhiya. Al uluhiyatu, luluhiya mooy al wujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafatu wal xiyaamu bi nafsi wa samu wal basaru wal kalaamu samian basiran mutakalliman. Al uluhiyatu, luluhiya mooy al wujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafatu wal xiyaamu bi nafsi wa samu wal basaru wal kalaamu samian basiran mutakalliman. Fukk yi ak benn mi ngi noonu. Su fekkente ne bii mën ngaa jàll boole ko yi ci des baax na, bu fekkee loolu doy na ci yow mën ngaa taxaw foofu topp ko ba mokk, nga soog a jël rububiya. Kon bu fekkee da ngay jàll mu ñëw ak yow ci rububiya. Ar rububiyatu, rububiya mooy al qudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu, qaadiran muridan aaliman xayan waxdaaniyatu. Al rububiyatu, rububiya mooy al qudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu, qaadiran muridan aaliman xayan waxdaaniyatu. Juróom-ñeent yooyu mooy rububiya. Moom it ba tey su fekkee doy na foofu mën ngaa taxaw ba rububiya mokk, nga soog a jàll ci suratul faayil. Suratul faayil, suratul faayil mooy al qudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu, qaadiran muridan aaliman xayan. Suratul faayil mooy al qudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu, qaadiran muridan aaliman xayan. Kon suratul faayil jeex na. Ba tey su fekkente ne bi doy na mën ngaa taxaw foofu. Bu loo neexee itam bu fekkee di nga ko xam mën ngaa jàll déglu sifaatul kamal.
Mu waxal la sifaatul kamal, nga dégg ay tombam. Jamono yi nga xamante ni bii fi mu nekk yaa ngi tiim kayit wi, gis tomb yi ñu def ci ay numéro ci wet gi. As sifaatul kamal mooy as-sam'u wal basaru wal kalaamu samian basiran mutakalliman. As-sam'u wal basaru wal kalaamu samian basiran mutakalliman. Kon tomb yi jeex na léegi, des na yeneen tomb ci kanam, waaye foofu ab taxawlukaay la ci tomb yi. Kayit wi nga xam ne bii ci la ñu boolee uluhiya ak rububiya ak suratul faayil ak sifatul kamal, jàngal nañ la ay tombam léegi, firil la ay woyam. Léegi ñu jàll ci beneen bunt boo xam ne bii moom la ñuy wax mutaaliqatu sifaat, muy faslun fi mutaaliqati sifaat. Yàllam xamal bi anna kulla di sifaati ci nekk yépp, képp ci yi melo laxaa ñeel na ko taalluqun ak aju siwal xayaati lu dul ayaat ndare ayaatu rek. Maanaam tomb yi ñu la limal muy isroona waajibaat, benn bu ci nekk am na fu mu aju ba mu des xayaatu. Xayaatu rek moo ci amul fu mu aju. Waxee ñoom alaamaa ci la nga xam ne naqaloohu toxal nañ ko, waarida aji rot la xabla xul waxal ni talabu sifati mooy sàkkuk melo amran mbir saayidan mu di aji dolliku. Mooy melo wu ci nekk soxla woo loo xam ne ni ca lay aju mu dolliku ca. Min baadi ma sabata gannaaw bu mu saxee fii maxalliha ci barabam. Maanaam melo ginnaaw bu doonee melo ba noppi day am nag leneen lu mu war a jëm loo xam ne ni da cay aje. Faxfas watul taalluqa sifaati ajukaay melo yi kulliha léppam. Qudratuhu kàttanam ga sumal iraadatu topp na mel ga maan boole seen taallaqa aju nañu bil mumkinaati ci way ci bindeef yi, bil mumkinaati ci way jàppandee jumaa mboole seen. Maanaam xudratu ak iraadatu, maanaam kàttanu Yàlla ga ak nameelam ga mi ngi aje ci lépp lu am rek, lépp loo xam ne ni daal mumkin la, nga xam ne ni lu jàppandi la, mën naa am mën naa ñàkk rek, aje na ci xudratu ak iraadatu. Wal mumkinaatu booy jàppande yi nag xat ata dikk na xismay ni di ñaari xaaj. Mumkin dafa nekk ñaar, mawjuduha aji amam ja wala ak safaan ba doona may ni ci ludul fen. Mumkinun moom mawjud dafa am, mumkinul maadoom am. Maanaam lu jàppandi ba noppi am ñu mën ni ma nga ne, ak loo xam ne jàppandi na ba noppi bañ a am, kooku mooy mumkinul maadoom. Lëf mën naa jàppandi ba noppi mën a am ba noppi bañ a am, mën naa mën a am ba noppeet am. Kon lu jàppandi ñaar la, lu jàppandi ba noppi am ak lu jàppandi te amut. Fal mumkinu lu jàppandi la, al mawjudu la di am nag, xusima séddaleef na ko jiiman muy ñett. Jiiman ñett la yoo xam ne xusima séddaleef na ko. Maadin aji wey, wa aatin ak aji dikk, suma xaalun topp aji suma xaalun topp aji teew. Waaw, fal mumkinu aji jàppandi ja, al mawjudu jëti am, maanaam li nga xam ne jàppandi na ba noppi am, olima xameef na ko jiiman muy ñett, xusima yooyu séddaleef na ko maadin muy aji wey, wa aatin ak aji dikk, suma xaalun topp aji teew. Maanaam li jàll ba noppi ak liy bëgg dikk ak li teew. Lu jàppandi ba noppi am, benn mu wéy nga xam ni dañ naan amoon na fi, wala muy lu teew fi mu ne nii ñu naa am na mi ngi nii, wala loo xam ne nii maanaam amagut waaye dana ami mi ngi ñëw, waaye luy am lay doon. Kooku mooy mumkinul mawjud, nga xam ne ni nekk na, jàppandi na ba noppi nekk, wéy na wala dikkagut wala mi ngi teew. Kamis la daal di lu demee ni ki sunuy maam, kooku xam nga lu wéy la. Wakala ab naay ak ni ki suñuy doom, kooku dikkagut. Waka xodóorina ak ni ki suñu teew bilaa xafaa i ci lu dul nëbb. Maanaam ñun ñi ngi fi fi mu ne nii, sunu sët yi ñëw dikkagut, waaye danañ am ay sët. Sunuy maam it nekkoon nañ, dem nañ. Yooyu yëpp mumkinul mawjud la, maanaam lu jàppandi ba noppi am la, wéy na wala mu teew wala mu nar a ñëw. Waka sama yi ak lu demee ni ki asamaan, wala araadi ak suuf yi, wal qalam ak xalima suñu borom ga, wala arshi ak arash, wal kursi yi ak kursi yu laa tan sa bul fàtte al xisam séddale ba. Kooku mooy mumkinul mawjud. Wal mumkinu aji jàppandi ji nag al maadumu ja di aji ñàkk, li nga xam ni mën naa am, Yàlla mën na koo def, waaye mën na ko defu ko, Nga xam ni doonut lu jomb, mën naa nekk bu baax a baax, daa amul rek waaye mënoon naa am. Daa neexut Yàlla, Yàlla bañ koo def, waaye bu amoon itam, bu ko bëggoon a def it mën koo def. Kooku mooy mumkinul maadum. Aydan ba tey xat xusima séddaleef na ko salaasatan muy ñett, salaasatal aqsaami muy ñetti cër. Inda man fas nga xam ne alima xam na. Maanaam mumkinul maadum ñetti cër la, ñett la moom itam ba tey. Loo xam ni jàppandi na Yàlla lool, su ko neexoon mu daal di koy def léegi léegi, waaye nag daf koo neex, bañ a am gaa ko neex, mu def ko mu bañ a am, mu ñàkk. Loola mooy lan? Ñetti cër yi mooy ban? Mooy imaanu kaafirin, mooy gëmuk yéefar. Bu ko neexoon yéefar yi gëm. Wa kufrul muslimi, bu ko neexoon itam ñi gëm Yàlla bañ a doon ñu gëm Yàlla, xanaa nekk ñu wedd Yàlla. Saalisu a ñetteel ba, al waladu doom, min zil uqmi ci boroomu girmil. Maanaam ku jigéen joo xam ne ji du am doom, ñàkk gaa am doom dafa neex Yàlla rek mu def ko, waaye lu jàppandi la, dafa amut rek waaye lu jàppandi la, kooku mumkinul maadum la, lu jàppandi te amut la. Su neexoon Yàlla mu daal di koy amal doom fi saase. Wa masala misaal na alqismayni ñaari xaaj yu jëkk yi, zut tawfiqi boroom tawfiq, bi ka Abi Jahlin ci lu demee ni ki Abi Jahlin, wa ka Siddiq ak Abubakrin Siddiq. Maanaam ñaari xaaj yu jëkk yi muy yéefar bu gëm ak jullit bu weddi. Sanusi daf ko misaal ci ni lu mel ni tey Abu Jahlin bu neexoon Yàlla mu gëm ni Abu Bakrin gëme, Abu Bakrin itam ni mu gëmee nekk ab jullit, su neexoon Yàlla mara day tali mu def ko mu weddi ni Abu Jahlin, waaye nag daf koo soob, defu ko. Li annahu ngir nag moom jàlla màgg na, xadara man na ala zi ci yii, summa araada topp mu namm nag kaw naxaa ak nekkam an laa tura bu ñuy bañ a gis ko. Maanaam Yàlla bu ko neexoon mu def loolu, mën na ko bu baax a baax, tëlewu ko, waaye nag dafa jublu mu bañ a am. Kon lu jàppandi la ba noppi bañ a am, mooy mumkinul maadum, ñetti xaaj la. Wal ilmu, ilmu, wal kalaamu ak kalaamu, allix na nga aj ko, yaa nabil yow aji xellu ji, bi waajibin ci waajib, wa jaisin ak jaayis, wa mustahil ak mustahil. Ilmu ak kalaamu mooy xam-xamu bi Yàlla ba ak waxam ja, ajana ci lu war ak lu jomb ak lu warut jombut. Muy ñetti yëf yi ñu la waxoon ne la xel mu nekk la muy jàpp benn lay doon ci ñett yooyu. Kon lu xel mën a jàpp rek, ilmu ak kalaamu ajana ca, muy waajib ak jaayis ak mustahil. Wa samu samu wal basaru ak basaru xatta àllaxa aju nañu bi kulli mawjoodin ci mépp mawjood, lépp lu am la daa man ka fas nga xam ne xàqaxa dëggal na. Waqas samoo maanaam samu ak basaru moom lépp lu am rek, nga xam ne am na, xew na ba noppi rek am na, aju nañ ci. Waqas samoo séddale na al mawjooda mawjood, maanaam lu am, mumkinul mawjood, lu jàppande ba noppi am. Waaw, lu am rek lil xismay ni ñeel ñaari xaaj, di xidamin boroomuk jiitu, wala aksi ak safaan ba muy boroomuk sosu, lu dalewul fenn ak lu dale fenn. Lu am lu nekk benn day doon lu dalewul fenn wala muy lu dale fenn. Doona may ni ci lu dul fenn. Amal xadiimu, ndaal aji jiitu je li dalewul fenn, li am ba noppi te dalewul fenn, fa kasaatil mooy lu demee ni ki jëmmi Yàlla ja, wa sifaatin ak meloom ya, lëxoo ñeel ko, wa asmaun ak ay tur, kasaa na ko noonu xaal la waxe ko as siqaatu ndër lay la. Maanaam li nga xam ne mooy li am ba noppi te dalewul fenn, sosuwut, mooy jëmmi Yàlla ja ak meloom ya ak turam ya. Xaadisuhu aji sosoom nag salaasatu ñett la, maadin aji wéy, wa aatin ak aji dikk, baynahuma joj nekk na seen diggante ñoom ñaar xaalun aji teew, ka ardin lu demee ni ki suuf, wa nabaatin ak gàncax gi. Li nga xam ni dafa am ba noppi te doon lu sosu nag, moom it ñetti xaaj la ba tey, la wéy ak li dikkagut ak li teew. Xaqiqatul ilmi, dëgg-dëggi ilmu, bi xawli man ci waxe ka nga xam ne salafa, man waxe ña nga xam ne salafa wéy nañu. Sifatun aw melo la al maalum wadi wu ñu xam. Xul waxal ni in kashafa wuññiku na bihaa ci moom, alal la si ci la nga xam ne uwa moom, bihi nekk na ci moom inkishaafan ak wuññiku. Lam yaxtamil goog jàpp, jamtalut naqasan ak wàññiku wala xilaafan du jagee ne ak wuute. Maanaam kalaamu daal aw melo la woo xam ni ci jëmmi Yàlla ja lay nekk. Melo woo xam ni ca lay, danga cay xame la mu jubloo xamle, te du yokk, du wàññiku, du wuute ak na mu ko bëgge. Bi ay wëccin ci gumu ci anam nag, min wujuhin ci ay anam tuqalu yooyu def na xellu ko.
Fa din, na nga diinewoo, bi taatin, ci topp Yàlla, tusab, kon ñu yool la. Yaa rajul, yow waaji. Maalumu say in, lu ñu xamal lëf, kullu ma mooy lépp la nga xam ne yuslihu dana yéwéne, an yu alama bu xamee fa min ahkaami aqlin ci attey xel, fii samanin ci jamono. Ilmu daal mooy jumtukaay goo xam ne gii melo la woo xam ne nii ci lay xamee, ci lay wuññee lépp loo xam ne nii war naa wuññiku ba leer, te du wàññiku, du am ak wuute, du am ak juyoo ci anam gu mën a doon nag, te mënees koo xam anam gu mu doon te lu war a xam. Lu ñu xamit mooy loo xam ne xel mën na koo jàpp, nga xam ni xel mu nekk mën na koo jàpp mu taq ca. Min waajibin ci waajib, wa jaisin ak jais, wa mustaxilin ak mustaxil. Fa xayruha, lu dut lii nag muy waajib ak jaais ak mustaxil, daxaa jommal na safihan aji dese, wa nabil ak aji xellu. Loo xam ni du jaais, du waajib, du mustaxil daal, jaaxal na ko am xel, jaaxal na ko amut xel. Xaqiqatul kalaami, dëgg-dëggi kalaamu nag, maanan mooy maanaa la moo xam ne xaama taxaw na bi zaati man ci jëmmi ka nga xam ne xat aw jada amal na al anaama bindeef yi. Kalaamu bii ñi lay jàngal fii ci tawxiid nag, ci Mawaahibul Quddus bii, mooy melo loo xam ni wu nekk ci jëmmi suñu borom ji la. Mu abbaran di lu ñu firi anhu ci moom bi maa ci la nga xam ne xadix talafa wuute na minal ibaaraati ci piriyin yi ala xawli salafi ci wax way dawe yi. Maanaam kalaamu bi nga xam ne bii mooy kalaamu suñu borom nag bokkut ak wax ji may wax di tekki Mawaahibul Quddus, waroon ak moom lool, ndax jëm àtte la bu nekk ci jëmmi suñu borom ji joo xam ne ji bokkut ak ni mu nekk ci sama jëmm ji nekk ko ci sa jëmm yow mi jàng, ndax wuute yi ma lay wax wuute na ko ak wax ji may wax ak ji ngay wax. Mu bàyyi nañ di aji wuute di aji woroo rek, maanaam aydan ba tey li jinsil arfi, maanaam lu xeetu ci araf rek mënees koo tudde ko làmmiñ mu nekk aw araf rek. Wax joo xam ne ji araf am na ci rek wuute na ak waxi suñu borom. Wa sawti ak kàddu mu doon luy jib loo xam ne ni da nga koy dégg, wal fikrati ak xalaat loo xam ne ni day xel da koy xalaat soog koo wax, wuute na ak waxi suñu borom. Doona xul fi ci lu dul wuute. Munazzahan di lu ñu sellal an laxnin ci yàq, maanaam njuumte du ci aw am, aw tajaddudin wala yees di jëm kaw ak jëm suuf wala muy bàyyee ka tàmbaliwaat, kooko du am ci kalaamu. Kalaamu bi jëm ci suñu borom loola du ci am, di am fa mu di yees ak màggat. Wal kulli lépp du ñëw itam, wal baali lenn du ñëw bàyyi la ca des itam, wa bi taraddudi amul deng-deng itam, maanaam nattable. Wa hakaza naka noonu at taaxiru ak yeex, wa taqdimu akuk jiitu, amut luy mujj.
Leen wax ni ngeen wéy di abonné rek. Abonné nag lu yomb la. Bouton bu xonq boobu boo ko bësee rek, maanaam bouton bu xonq bi nga xam ne moom lañ bind abonné, boo ko bësee rek maanaam abonné nga. Boo noppee nga bind, nga bës maanaam bouton, maanaam tout les notification. Boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis. Boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partager vidéo yi, tey seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax bokk na ci li nga xam ne moo ñuy may doole. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci Tasawudu Sixaar ak Jawhar Nafis, ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis Tasawudu Sixaar bi ak lenn ci darse Jawhar Nafis. Waaye boo leen duggee ci canal YouTube bi fi ñu bind playlist, boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek dangeen gis fi ñu bind talabul ilmi faridatun, xam-xam. Foofu boo duggee rek mbooleem lu ñu mës a dugal rek dañu def Tasawudu Sixaar, bu tàmbalee ci Tasawudu Sixaar ba ci bopp bi, maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi. Ak Jawhar Nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci, bàyyiwuñ ci dara. Nañ bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ ci jot a dugal. Te incha Allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yépp yi nga xam ne sëñ bi moom la def ba ci Maxaarixu Niiraan nag mën na yor si rek Mawaahibul Quddus ak Masaalik yooyu yëpp incha Allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ak yeneen, ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi. Kon di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah.